Setal kay, kenn ku ci nekk xanaa boo xëyee sax sa néeg di nga ko defar, boo rombee sa buntu kër am mbalit wala dara di nga ko defar. Donc ça n'a rien à voir ak politique.
Bëccëgu set setal bi ñu duppee Cleaning Day, kii di président de la République moo ko sàkk woon ci askan wi ngir ñuy nettoyer seeni mbedd, seeni quartier, village wala ville.
Abdoulaye Mbow, gis nga ko, Cleaning Day yi nar a dellu si war, waaye ñu bëri di ci njort politique, surtout ak local yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal.
Waaw, defe naa ni Cleaning Day bi quand même moo jiitu li nga xam ne mooy ndorteelu élection locale yi. Waaye itam Sénégal dañuy war a moytu lépp li nga xam ne événement la te politique wala élection jege, ñu bëgg ko politiser. Di nga gis ñoo xam ne dañu tabax defar seen t-shirt ne nday dimet jigéen ndaw soutien xaw ma naka nangam nangam et cetera et cetera. Donc yooyu la ñu war a éviter. Defe naa ne boo buggee andi li nga xam ne moo di consensus national par rapport à un projet d'envergure, laal li nga xam ne mooy set ak setal, def naa ne ñëpp nga si war a boole, toutes les parties prenantes, lépp li nga xam ne citoyen bépp boor bu munti féete moo xam war see mën a gis boppam. Waaye Cleaning Day itam boo ko defee andi du brouette ak pelle ak ndaraan, ñu for ay suuf, for ay pic ak pelle nangam teg, après ëllëg sa nga gisaat même chose, def naa ne amul solo. Suivi bi moo am solo. Naka la ñu fexee setal? Te setal mi ngi tàmbalee nga am assainissement gu baax, setal mi ngi tàmbalee nga am tali yu baax, setal mi ngi tàmbalee itam nga dem si yenn bâtiment yi nga xam ne moo di administration publique. Defe naa ni am na zone yoo xam ne boo si duggee fa la cleaning day fekk waroon fekk baax, ay robinet yoo xam ne day wër di xelli, courant goo xam ne day wër di tàkk, kenn du ko fay parce que état koy fay. Defe naa ni comportement yooyu la ñu war a soppi. Waaye itam li nga xam ne moo di installation anarchique yi, construction anarchique yi, ñu bàyyi ko muy dox. Defe naa ni loolu yëpp itam dañ see war a dut baaraam. Mais setal ba mel ni Dubaï, defe naa ni loolu moom pour le moment dama jàpp ni en réalité vœu la, mais pour le moment ba fi ñu toll ni c'est un vœu pieux, parce que itam lu xew Sénégal xam nañ ko, niveau d'indiscipline bi ñuy constater si mbedd bi gis nañ ko. Union de coordination et de gestion des déchets solides mi ngi def liggéey bu am solo, mais ba tey doyut. Dañoo war a teg ay jéego. Jéego googu nag mi ngi tàmbale sur le changement radical des comportements, te defe naa ne que ña jiitu ak ña jiite ñoo si war a jiitu ba nga xam ne askan wi day topp seen ginnaaw.
Ndeye Dimet Ndaw, nga yaakaar ne bu ñu defee cleaning day ñëw def set setal te fekk ne li nga xam ne comme ni ko Mbow waxee, lu mel ni égout yaa ngi daw ak yooyu, ndax amul liggéey boo xamante ni war nañ ko def laata ñuy sumb?
Tamit dëgg, ñoom seen problème mooy suivi. Parce que man gisuma lan moo taxoon ñu arrêté cleaning day bi, donte nag wax dëgg Yàlla bi ñu koy arrêté tamit dafa tombé woon ak Covid bi. Mais état à chaque fois war na mën a trouver ay alternatives pour contrer beneen situation bu fi nekkee. Mais dañu gis ni lépp dafa taxawoon, moo tax mbir mi fi mu nekk nii, fi ko président waxee ak fa mu ko waxee dafa saf politique, dafa saf campagne électorale. Parce que ñi ngi jëm ci ay élections locales, c'est sûr que ni nii gox yi jeunes yi dinañ génn, dinañ mobiliser wu, dinañ set setal, mais loolu dama jàpp ni amul njariñ, parce que set bi d'abord ci base bi la war a jógee, muy les collectivités locales. Ñoom lan mooy seen responsabilité ci mbalit mi? Parce que commune yi aussi dañ ci am droit, mais à chaque fois boo leen ko waxee dañ lay indil problème mu acte 3 de la décentralisation, mu nekk encore lu doy waar. Même su fekkente ni aussi amuñu ay moyens, mais dafa war a am ay initiative citoyenne ci koñ yi. Benn jour maire bi génn summi nag casquette politicien am ni woo naa koñ bi yëpp nañu génn, kenn ku nekk sax nga set setal sa buntu kër. Loolu yomb na Yàlla, mais duñu ko def. Mais à chaque fois lu ñu def rek dafay am lu muy nurul, te lii encore une fois dafay mel ni dañuy waaj a def campagne, génne xaalis jox xale yi ñu rato bale dëkk bi, après bu campagne bi jeexee ñu dellu ci lañu nekkoon.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak lii di feebaru cancer nga xam ne nag ci Sénégal ci atum 2020 lu toll ci 1095 ak 37 nit daal dinañ ko woon am ci réew mi. Bokk na ci 1327 yoo xamante ni dañ cee daal di ñàkk seen bakkan. Muy mbir moo xamante ni nag gën naa laal lii di cancer bi jàpp ween ak itam bi nga xam ne day jàpp butiti njurukaay. Lu nu mel nag la koy waral lu ci ëpp, bu ñu sukkandikoo ci docteur Fatoumata Bintou Sall, xam-xamam jëm ci wàllu màcc jëm ci wàllu woowu, moo di lii di prise en charge moo amul. Dañ ci ànd ak Ajaratu Aïcha Ñinga.
Cancer ween, cancer butitu njurukaay, xayma yi jéggi na dayoo.
De mu année 2020 bi am nañ 1937 cas selon Globocan de cancer du col, 1312 décès.
Saytu bi ak prise en charge bi dañoo war a teel.
Bu dépistage bi jàllee, ci résultat yi génn la ñuy xaar pour xam prise en charge ban la ñuy def, parce que am na ci ñoo xamante ne ni bu résultat bi génnee, prise en charge bi mën nañ ko def ci centre de santé bi. Am na ñoo xam ne nag bu résultat bi génnee, prise en charge bi il faut ñu référer ko ci professeur Deme. Am na.